Ku nekk ak sa choix. Man café Golden classique bi laa taamu ndax dafay dindi sama stress, di yokk sama cawarte.
Café Golden 3 en 1 bii mooy sama choix. Café ak meew bu ñu suukar ba noppi teg ci neex lool.
Yéen ñi nga xam ne diabétique yi ngeen, jël leen Golden Best. Café ak meew la ba noppi, amul benn suukar.
Golden yemul foofu, am na une gamme variée de jus: orange, mangue, corossol, cola, Vimto ak parfum ba mën ci xalaat. Ak Golden daal, coono jeex na.
Ndayane Imo Distribution, 33 835 58 40, 77 794 78 78.
Umu, Umu wan Umu.
Naam.
Waa kaa yow. Alors nice.
Ça va.
Naka suba gi?
Suba gaa ngi nii.
Sinon?
Ça va.
Waaw, man damaa tëdd si néeg bi, dégguma dara quoi si affaire añ beeg yooyu quoi, loolu moom jaaxal.
Ah, sëñ bi kat xam nga ni sa waaj bouton moo war a joxe tey dépense. Joxuma dara. Man ma tëdd, man sangu ba set, jàpp sama njaam.
Bouton moo war a joxe dépense, joxe. Pourquoi du joxe dépense?
Laaj ko waxam.
Te ni ay ayro may joxe, moom moo war a joxe la du joxe.
Doy na waar, joxewul de.
Ba tey bon dara tàkku ci kër gi.
Yaa ngi nii fekk maa ngi sangu ba set nii tëdd.
Coo jubul, amul bale, maa koy gérer.
Ah ok.
Eh boy, eh bouton, eh yaa ngi ceeg na foofu?
Waaw.
Waaw, maa ngi ñëw. Ah boy, eh.
Waaw.
Yow la moo tax yow joxe ko dépense, yow te nga war a aay?
Ah.
Dama lu tax joxe woo dépense te man su ma joxe dépense nga añ ko suur ba pare ne tey doo joxe dépense, pourquoi?
Aña ngi am ba léegi. Tey aw ma xaalis.
Yow loolu mooy si tontu man quoi.
Aw ma xaalis.
Ok, xaaral ma ñëw.
Tey kenn du am ndayam, tey kër gi kenn du añ. Wuy kanam, wuy añ wax ba kenn di añ, kenn tey ndax ñàkk jom moom ndey naan da tey kenn du añ. Kenn du añ.
Ngay dof dof ngay doo joxe dépense ba nga ñëw fekk mi si gaal, yow dootoo dugg fii. Yow la nekk di ñëw si bàyyi, da ngay dof dof rek ba nga fekk ma fii. Umar, loolu noppi nee na génn kër gi dina joxe dépense par force.
Ana ngeen yéen waa kër gi? Mboob.
Waaw.
Xoolal jinax ji. Eh, kaay yow.
Waaw.
Man la. Génne leen siège ngeen ñëw nii. Yéen ñu ñàkk jom a ngi nii.
Waaw kay tamit ñu wooy ñi tëdd.
Eh, père a ngi église, ma nekk père.
Eh eh, dama nga jël siège. Dama tagal siège.
Eh, ba ko xaj na fii.
Dama la nuyu siège bële.
Waxtaan yu kawe yi.
Père, na nga def?
Père a ngi église, xanaa doo dégg yow.
Père, na nga def?
Eh, père a ngi église.
Waaw, mais Yow yaa xam yow loo xew ni tey jii ba ni nu dikkee nii.
Man sa papa laa, bu ma ni père. Yaa ngi may dégg? Yéen sama xaalis da ngeen ma ko munta fay. Am da ngeen a foog ni man dama leen a loué ci kër gi pour ngeen di yaataa yumbe. Man lii ci laay dund.
Waaw, mais yow mu ñëw, man ñaata weer laa la amel sax?
Calculeel.
Ah, est-ce que mën na 2 mois boo ko boolee ak weer wi nii muy trois?
Ah, yaa ñàkk jom. Ana ko jigéen ki?
Eh, dama nga woo sa yaay.
Am mooy yaayam.
Ah, mooy yaayam ni nee na da koo nopp.
Kooku taatu kawe bi.
Chéri.
Yaa fekk de. Li la nekk ci kër gi. Voilà.
Ah, kii nit la wala saaku soble?
Ndax nga sañ koo wax.
Koo?
Ah, xanaa borom kër gi.
Maa la woo. Kii mooy kan?
Kii mooy umu woon umu. Waaw.
Man lu yeewu ma woon kii.
Waaw, xam nga magam moom nga loon ngóone.
Waaw, rakku ngóone la.
Waaw, rakkam ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla daa def ngóone dem côté job bi wuti géej. Dem fa nag, xam nga foofu dafa xaw a sori. Mu war faa yàgg nag.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag mu indi ko nag teg ko fii pour mu nekk ak ñun ci kër gi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, baax la wax dëgg yàlla, amul benn problème.
Ah waaw Waa kii kay ku baax la, lii neex na ci kër gi sax.
Waaw.
Lii neex na ci kër gi. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Ah, très bien ça, très bien ça. Waaw, xoolal, xam nga nu ñuy def. Kii moom dama koy wàññil luyaasam.
Lan?
Kii.
Ñun nag?
Yéen ma yokkal leen.
Ah ah.
Góor góor du yërëm góor de.
Yow, ñun lii ni yor nii mën na koo fay, nga bëgg na yokkal dara.
Bu ngeen mu demee ba mënatu leen fay, ngeen génn kër gi.
Waaw, mais pas yow tamit loolu mën nekkee nga bëgg fee bàyyi kii nga génn.
Umu, yow daal defal sa xel ne sa luyaas day yomb. Waaw, wii ma Def ko fii rek yow.
Yaa wax loolu.
Dañ déggante ma ak yow.
Ah, Père Yacoub, yow xam ne mu la de.
Booy bàyyi maa wax père waay. Père nga église. Ah.
Yow ni ñu yàggee.
Di nga ma dégg.
Incha Allah.
Yow tey ngeen a dem ci biir même ma waxtaan ak moom.
Ba yàlla tere.
Eh, xoolal moo fontoo laa la wax. Eh, jàll ci biir. Maa ngi li waxtaanu góor la, ma réglé ko.
Ah, man consommé leen loolu.
Waaye yow dinañ déggante, umu.
Waaw, incha Allah.
Waxtaanu góor la.
Yéen da ngeen mooy bëgg a fontoo.
Eh.
Lii yëfi góor la laa la wax.
Yow imam.
Eh, damaa bëgg nga réglé laa la wax. Eh, toogal laa la wax.
Waa toog naa, waa toog naa.
Toogal.
Toog naa.
Yow.
Yow arme balance bi nag yow.
Eh, sama yoon kër gi fii maa fi géré. Kii sama soxna ku wax ma. Eh, toogal laa la wax. Am ba waay yow xaj fii maa fi moom, ku fi duggati rek ma eh waaye fii ku fi dugg rek ma karawaasa ndayam ay pa mbuub ak moom ñëpp laa camale fii sama réew la. Ah, fii tey, ah tey fii ma maa fi ne. Ah,